أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, ñu yànd ak yéen ci dars fajar yi. Allamani alquran, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma ne juróomeelu àq bi ma yoreel yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy taatuhu sallallahu alayhi wa sallam wamtisaali amri. Ndeke man yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dama ko war a topp, dama war a jàpp ci ay mbiram, dama war a ngoy ci santaaneem, dama war a jëfe ndigalam, bàyyi tereem. Ndeke loolu àq la bu ma yoreel Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ma ko ci alquran ne ma topp yonent bi lu war la, farata la, du sunna, farata la, waajiba bi kitaabillahi azza wa jal, ci téere Yàlla bi tabaraka wa taala la Yàlla wax ne man jullit bi, man mii di wax ne dama gëm Yàlla, man mii di wax ne dama bëgg yonent, man mii di wax ne yonent Yàlla Muhammad mooy sama yonent, ndeke ma topp yonent bi farata la. Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi, wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seen jëf. Borom baa ko wax ci suratu Muhammad aya 33. Saar bi Yàlla tuddee yonent Yàlla Muhammad, aya 33, Yàlla woo way gëm Yàlla yi ne leen topp leen ma, waaye topp leen yonent bi. Mu ne wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seen jëf. Lan mooy yàq jëf yi? Mooy ñàkk a topp Yàlla, ñàkk a topp yonent, say jëf day yàqu. Ndax jëf yi ki ko santaane Yàlla la, ki wane jëf yooyu niñ koy defee yonent Yàlla Muhammad la. Kon ñàkk a topp Yàlla ci jëf yooyu mu santaane, ñàkk koo roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñàkk koo topp dafay yàq jëf yi. Moo tax Yàlla ne wala tubtilu amalakum. Moo tax yow jullit, bépp jaamu Yàlla boo jël di ko def, war ngaa laajte waaw jaamu Yàlla bii may def ndax yonent bi nan la ko doon defee? Ñu wax la nii la ko doon defee, nga defee ko noonu. Ndax loolu mooy atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, boo jëfee jëf te yonent bi jëfu ko, da ngay perte. Moo tax Yàlla ne wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seen jëf. Borom bi tabaraka wa taala ba tey mu ne ci alquran, alquran jàngal nu ko, yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Looloo nga ca suratul Anfal aya 20, muy aya 20 ba. Borom bi ne ee yéen way gëm Yàlla yi, topp leen Yàlla akub yonentam, bu leen won Yàlla ginnaaw ak yonentam, te yéen a ngi dégg Yàlla woo na leen, yonent bi woo na leen. Kon bu leen tëx tëxlu, bu leen muuma muumalu, dégg ngeen woote bi, wuy ji leen Yàlla. Wa antum tasma'un, yéen a ngi nii dégg Yàlla di leen woo naan leen topp leen sama yonent. Kon amoo loo war a def lu dul dégg ak topp. Mbokk jullit yi, dana ruslu ci ab jullit buy woote ne man gëm naa Yàlla, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama royukaay, moom laa bëgg, moom laa topp, Te daraay Muhammad xamoo ko. Xamoo Muhammad num doon julle, xamoo Muhammad num doon woore, xamoo num doon jàppe, xamoo num doon dundee ak ay soxnaam, xamoo num doon yare ay doomam, xamoo dara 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 ci yonent Yàlla Muhammad lu dul aw tur. Suñ ne Muhammad rek nga ni eskey, loxo ci kaw bàkkaar ci suuf, nga daaju fecc. Ana waa kër Muhammad, nga fettas. Loolu dong nga ci xam, loolu musiba la. Sëriñ buñ naan Ibnu Kasir di kenn ci firikatu alqur'aan yi nee na aaya bii yaamuru taala ibadahul muminin bi taatihi wa taati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na aaya bii Yàllaay digal jaamam yi ñu topp ko moom Yàlla, waaye topp ab yonentam. Yàlla tabaraka wa taala di leen xupp, di leen avertir pour lan ñu bañ a wuuteeg moom, bañ a wuuteeg ak yonentam, di nuru nuru lu yéeféer yi ak di wow wow lu koŋ, di ñàkk bañ a topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julit yi, ñàkk bañ a topp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam musiba la. Bañ a dégg ndigalu yonent bi musiba gënu koo rëy. Ñu war a góorgóorlu defaraat xel ya xol yi, yeesalaat ko ba mu yees. Àdduna day jeex, xumb xumb yeeg coow leeg ñun laak ñeelaak fii laa bokk ak ñun ñooy ñeeg, dara wiru ci. Te ku ci deere xam ne ci caaxaan nga nekkoon, dara wiru ci. Buñ la génnee ci sa kër, teg la ci jaag ji, yenu la, yóbbu la ba ci morgue bi, futti la, sang la, sang la, yeew la, teg la ci kanamu imaam, ne imaam pare nañ, imaam daat lay jullee, ñu yenu la yóbbu ci armeel yi, wàq ba mu xóot, nit ñi dugal la rek, nga xam ne ñàkk bañoon topp yonent bi musiba la. Ndax kañ la fay laaj ci biir bàmmeel? Du Sàmba, du Demba, du ndey, du baay, du waliyu, du muqaddam, du kenn ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne nit bu faatoo ba nu dugal ko ci biir bàmmeel, ba ñu suul ko, ba nit ñi wane gannaaw di ñibbi rek, mu ne ñaari malaaka dikkal ko, ñu indil ko benn jëmm, benn image, benn photo, ne ko maada kunta taqulu ala haadha al abdu muhammada, loo doon wax ci yonent Yàlla Muhammad, waa ji ñu la won, loo xam ci moom? La ilaha illallah. Waay waay, kon kooku jar naa xam balaa ngay dugg bàmmeel, kooku jar naa xam balaa ñuy dugg bàmmeel, kooku dégg ndigalam, sori ay tereem, jar na balaa ñuy dugg bàmmeel. Al imaamu Saadi nee na rahimahullah, nee na suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki xabaar ne ab jullit ginnaaw gëm yàllaam waru cee teg lenn lu dul déggal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëfe ay ndigalam, sori ay tereem, daa di jël laaya biiram yi dund ko. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kullu ummati yadxuluna aljanna illa man aba. Qila man yaba ya rasulallah? Qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Hadis banka albuxaari yu. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na xeet wi yëpp danañ dugg aljanna ba mu des ku bañ. Sahaaba yi laaj ko ne ko ya rasulallah wa man yaba, yow ndaw li Yàlla yónni woon ci ñun, ana kan mooy bañ a dugg aljanna? Mu ne bañ a dugg aljanna du lànk ñu ubbi buntu yi nga bañ a dugg, du lool de. Ñu ne ko lan la? Mu ne man ataani daxala aljanna, ku ma topp dugg aljanna, wa man asaani faqad aba, ku lànk bañ maa topp topp ñeneen, kookoo lànk bañ a dugg aljanna. La ilaha illallah. Kon ñu góorgóorlu topp yonent bi. Mbokk yi, nit ñi ci gën a kawe mooy Seyduna Muhammad. Ndaw li Yàlla yónni ci ñun mooy Muhammad. Kon kooku naka la ko Yàlla di yónnee ci ñun, mu nekk gën gi mbindeef, Yàlla won ko lislaam, ne ko jàngalal julli ji lislaam, mu ñëw nga lànk bañ koo déggal, naan Sàmba nee na, Demba nee na. May wax nag ñu naan am nañu léegi ay yonent yoo xam ne dañoo am seen téere di làkk seen làkk, nit ñi riir di leen uteeg di leen gëm. Fu nit ñi jëm? Mbokk yi, bu ngeen bàyyee yonent bi, ci kan ngeen di jàpp? Ki leen Yàlla won, ki Yàlla ne kii la, ki Yàlla ne ëllëg yowmal qiyaam ku ñëw nekkoo ci ginnaaw kii dinaa la duma, nga bàyyi ko topp keneen, ay Sàmba ki Demba, diw nee na maag bàyyi ngañ nee naag bàyyi moodoog bàyyi Demba ak bàyyi Yeroog bàyyi Paate, nga topp ñooñu.
Loolu ruslu la, gàcce la. Ñun ñu nekk fii ci Sénégal di woote wu ay yonent yu bees ak ay xarfa fuufaak ay ndomba tànkaak wali yoog muqaddamaak Jibril ñëw na fekk gis naa Yàllaak mu ngi toog yaru, man yonent laak Yàllaa ma yónneek lu nekk caaxaan yu nekk ñu koy woote di réeral jullit yi. Mbokk jullit yi, dëgg daal mooy Yàlla, royukaay bi daal mooy Seydina Muhammad, diine ji daal mooy lislaam. Loolu dong la ñu Yàlla wax, amul leneen. Leneen lu fi nit nekk ëllëg dina ko réccu. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. In aratu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.